Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoor képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi, ñëwaat ci bunt bi ñu nekkoon rek, muy ab talaaxu, te mooy fase, te ñu jàngale woon ñetti xeeti fase yi am yépp, muy fasam bàyyi na ak fasem batta ak fase mi nga xam ne mënees na koo fayle. Defe naa ko topp waxtaan yi ci ginnaaw dana leer ci yow. Ñi ngi sant mbokk yi nag ci topp gi ñuy topp waxtaan wi ak démb li ñu jot ci ay laaj. Am na ñu jot a tontu, waaye am na ñoo xam ne nii nag dañ leen tontu tey ci yóbbul bi. Am mbokk mu laaj ne ku wax ne sa jabar yaa fi bàyyi sa bopp, ndax loola am fase la wala dum fase? Boobaa moom dañ koy dafa am fase yoo xam ne dafa leerut. Boobaa dañ koy laaj ba xam am fase la ci jublu. Bu ci jubloom fase muy fase, bu fekkee jubluwu ko ci du nekk fase. Kam lu demee ni demal seen kër ak wala dem fa toog xaar ma ba ma ñëw ak ni ko mbokk mi laaj yaa fi bàyyi sa bopp ak du maag yow ak yooyu yëpp ko wax soxna, yooyu leerut. Dañ lay laaj ba xam yow fase nga ci jublu wala jublu woo ci fase. Bu fekkee fase nga ci jubloo, dañuy jàpp ne benn rek la doon. Kon ku wax sa soxna yaa fi bàyyi sa bopp, boobaa des koy laaj ba xam lum ci jublu, ndax am fase la ci jublu wala jubluwu ko ci. Bu ci jubloo fase mu nekk ko. Ñaareel ba ci des mooy jigéen bu waxee boroom jëkkër ne ko, bu waxee boroom këram ne ko araam nga ma, araam nga ma, boobaa loolu njuumte la ci soxna si, des day jéggulu sunu boroom rek. Bu ko defee nag sëy ba day daal di wéy. Même ku góor sax bu waxee loolu soxnaam, mu wax ko wa huwa an yaqulu arrajulu li zawjatihi anta alayya araamun, boobaat ba léegi loolu dafa araam, duñ ko jàppe am fase. Waaye fa inna waa talaaxu kaana talaaxan, bu ko yéenee ne am fase la, am fase lay doon. Loolu nag beneen ba ci des mooy bu ko yéenee pour mu nekk sihaar it, sihaar lay doon. Mooy bu nee ko araam nga ma, kam ni ma sama yaay araame, wala kam ni ma sama rakk, wala kam ni ma sama mag jigéen araame, boobaat bu fekkee da ko caa yéenee loolu lay doon. Bu fekkee dafa yem ci soxnaam rek ne ko araam nga ma, boobaa loolu des koy tere, ndax borom bi dafa wax ni lima tuharrimu ma ahalallaahu laka tabtaxi, lu tax ngay araamal li Yàlla daganal ci yow. Mu waxoon ko yonente Yàlla Muhammad. Waaye nag bu fekkee da cee jublu sihaar moom, boobaa day nekk loo xam ne ni day kafaara. Kon képp koo xam ne nii wax na soxnaam ne ko yow waat naa ne araam nga ma, kon boobaa day kafaara ngiñ ga, ngiñ ga moom dana ko kafaara. Bu ko defee nag mu daal di tuub, daal di mën a àndaat ak soxnaam. Léegi nag des koy laajit ndax araam nga ma googu da cee jublu fase. Bu nee fase laa ci jublu, mu nekk fase. Ba noppi bu fekkee da cee yéene mu nekk sihaar, ki nga xamee ne moom la Alxuraan di wax wallazina yastahiruuna min nisaahim, nga xam ne boobaa dañ lay teg ay daan, nga goreel jaam, wala nga leel 60 miskin, wala nga woor 2 weer yu toftaloo. Loola ñu bàyyi ko xel, ndax day am baat yu sew yoo xam ne nii muy ku góor ku muy ku jigéen ki, ñaare danañ ko waxante ci ab sëy ci bu ñu meree, te fekk loola mën naa daal di yàq diggante ba. Kon mbokk ñu doon laaj loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Su ko defee kon ñi ngi ñëw ci fase yi nga xamee ni dafay araam ki ab jullit mu di ko def, bu ko defee day am bàkkaar. Mooy góor goo xam ne nii dafa fase soxnaam ci benn baat rek, benn jataay rek, mu fase ko ci ñett yoon. Fase naa la, daal ne nag ñett laa ci jublu. Wa huwa an yutalaqa arrajulu imraatuhu salaasan fi kalimatin wahidatin aw fi salaasi kalimatin fil majlisi, wala sax mu ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la, wax ko ba muy ñett yoon. Loolu dafa araam ci bépp mu kalaf mu di ko wax soxnaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ benn waaye mas naa fase soxnaam ñetti yoon. Yonent bi daal di jóg taxaw mel ne lu mer, daana ko ndax da ngeen di foye téereb Yàlla bi, ndax da ngeen di foye téereb borom bi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, mu kallaf bu ne warut di benn jataay rek nga daal di ci fase sa soxna ñetti yoon, wala benn baat rek nga wax ko fase ci ñetti yoon. Loolu nag lu ci boroom xam-xam yi àtte, muy jumhurul ulama al aima al arbaa ak ñeneen ñu dul ñoom, wax nañ ne loolu ku ko wax sa soxna day wëy, ñetti fase lay doon. Bu ko defee laa taxilu li zawjiha hatta tankiha zawjan xayruhu. Bu ko defee nag da koy araam lu dul kenn da koo takkaat ba fasewaat ko. Léegi nag ñëpp ñoom dëppoo nañ ci ne boobaa ñetti fase lay doon. Waaye am na ci lenn ci boroom xam-xam yi yu gis ne maanaam benn fase rek boo xam ne nii nit ki da koo def, ndax fase mooma mën naa nekk bàyyi na wala waru ko wala fay la lay doon, loolu moom boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Waaye am na fase yoo xam ne nii nag moom mën naa dem ba nekk bàyyi na, xam naa des na ci ñëw. Kon bu ko defee lu ñuy jeexale tomb bi rek mooy nañu xam ne sëy du ay fo, borom bi moom moo ko daganal. Kon lépp loo xam ne ni nit ki war na ko caa génne na nekk lu far, waaye bu mel ni rek nekk di ko foye ba mujj musiba bu bari mën ko cee indil. Ndax da nga gis ñoo xam ne nii dinañ ko wax seen soxna nag ñett lañ ci jublu, ginnaaw ba danañu bëggaat soxna sa bëgg koo jëlaat, loola nag baare leen. Nga gis ni dañuy laaj ban ngir sax moo ko daganal pour ñu mën a toppi ngir moom ngir mën a jëlaat seeni soxna. Nga gis ni kon loolu wax nga sa làmmiñ loo xam ne nii foyee nga ko ba mujj moo mën laa xañ soxna. Kon bu ko defee ñu mën di rafetal diggante boo xam ne nii Yàlla moo ko daganal, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, ñu bari loo xam ne nii des koy muñ. Ndax ñu fas yéenee dëkk giirug dund, faaw ak tooñante di am, faaw waxante lu naqare di am. Waaye nag boo dee jullit, loolu ngay toggoo mu nekk ay coona ci sa boroom kër wala nga di ko toggoo ci sa soxna, boo ko muñoo gërëm loo ko rek, sunu borom subhaanahu wa taala dana mujj defal la aw yoon woo xam ne ni danga ci gis ak njub. Moom mu dem ba wax ni bu fekkee da ngeen a am problème, na ngeen woote foote famille, ngeen toog waxtaan. Bu ko defee Yàlla dana leen dëppale ak yéwénoo, in yurida islaahan yuwaffiqullahu baynahuma. Mënoon na ni bu ngeen demee ba am problème rek na ngeen tàqali ko. Ak nga gis yow ku góor ki yoon wu la sunu boroom jaarale sa digganteeg sa soxna, na nga ko tongu, na nga ko mere, na nga ko waar, na nga ko caw, loolu lépp mënoon na cee bañ a fekk mu ne bu amee rek tàqaliku leen, waaye ngir lan bëgg rek kenn ku ne indiwaat sa xel. Waaye loolu lu muy wanewaat mooy bis bu tàqalikoo ga amee, waxu la ca sensé ne na nga ko génne kër ga. Nee na buy iddewu na toog sa kër diirum 3 weer, nga di ko jox añ, di ko jox reer, di ko dundal. Xanaa kay te dëkkoo gi rek moo munta am. Te loolu yi ñetti ñaari nit bu ñu bokkee nekk ci kër te ñu xamante, diirum 3 weer ya la doxoon seen diggante ak juboo mën naa am. Kon gis nga ni borom bi buggul rek diggante ba ba mu dagganee ba pare rek ñu mel ni aw dàll woo xam ne dafa yàqu rek ñu fob rek génn ca kër ga wala mbalit. Lépp mi ngi indi ak yéwénoo ak lu defaroo. Kon bu ko defee lii lañ leen indi loon, ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.